Parce que kon kii ki ko ëmbal ku rëy la, lu tax ñeme wu koo wax? Kon kii du ko tuuti. Mais loolu lépp ci pexe yi la. Mu am doom, ñu ne ko ko la ëmbal, mu ni Jurayj. Ah, kee nga xam ni mi ngi jaamu Yàlla nangam, nit ñi daw.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mbokk jullit ñi, ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di gëm di seede ni amul kenn ku ni jaamu, kun war a jaamu, jaamu ko dina jariñ, ñàkk jaamu ko di lor ku dul moom. Kaneen ku dul moom kenn waru laa jaamu, kenn waru laa jox benn cër boo xam ni Yàlla moo ko jagoo. Waruñoo yaakaar kaneen ku dul Yàlla, waruñoo waat ci kaneen ku dul Yàlla, waruñoo ñaan njaboot wala doom wala gudd fan kaneen ku dul Yàlla, waruñoo ñaan wërsëg kaneen ku dul Yàlla, waruñoo taxaw ci xabru bàmmeelu nit ku faatu di ko ñaan sunu soxla abadan. Yooyu yépp Yàlla moo ko jagoo, waruñu ko defal kaneen ku dul moom. Mooy moom sunu ruux gi, moo ñuy faat, moo ñuy dundal. Moom dong tamit mooy kontaan ci ñun, dugal ñu àjjana. Kaneen ku mënti doon ci mbindeef yi, boo jàppee ni ngërëmam dong ngay topp, après li ci des jeex na, ëllëg yowmal xiyam bu la Yàlla gërëmul di nga torox. Ñi ngi gëm ni kooku moom dong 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 mooy Yàlla, kaneen du Yàlla. Moom dongit moo yore mbir yi, kaneen yoru ko. Ku dul moom jaam nga, ku dul moom mbindeef nga, ku dul moom yoroo njariñ, yoroo lor lu dul moom. Ñuy ñaanal njéggal ak kawe sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni mooy ki Yàlla xàllal yoon wi mu tegtal ñu, ñu war caa jaar. Mbokku jullit ñi, sun xutba tey dafa jëm ci benn xissa, xissa bu am solo bu jara bàyyi xel. Xissa yi Alquran da koy yittewoo lool, nettali nañu lu bëree bëree bëri ci alqisasul maadiya. Yii ay yonent la, ñii ñeneen ñu dul yonent lan, yii yu xewoon ci banu Israil yu bëri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nu ay xisas moom it yu bëree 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 bëri ci yu amoon. Am na sax ay borom ay wareemi xam-xam yoo xam ni dajale dañ koo dajale ci ay téere, xissa yi yonent bi nettali te alxuraan indiwu ko. Mu bokk ci xissa yooyu nag xissatu Jurayj, xissa boo xam ne ñëw na ci Sahih Buxaari, ñëw na ci Sahih Muslim. Mbokk yi, kan mooy Jurayj? Nim ñëwee ci xissa bi ci Sahih Buxaari, waaye la joo xam ni doon na commerce, tey mu perte, suba mu am bénéfice. Dem ba mu yàgg mu ne commerce boo xam ne daal damay perte ak di gagné, naa seet beneen boo xam ne du ma ca mos a perte. Mu dëddu àdduna complètement, dem ba ca biti dëkk bi, mu tabax fa as jàkkaam bu muy jaamoo Yàlla. Boo dajalee riwaayaat yi nag ci biir di nga gis ni defe na noo xam ni wéeruwul ci kenn, dina dund te wéeruwul ci kenn. Du ñàkk ne kon la mu amoon fexe na ba wut ci ab sàmm mu koy sàmmal ay juram. Du ñàkk ni wut na ku koy bayali toolam, koo xam ne daal ma ngi koy def loo xam dina ci mën a dund te du tàllal loxo kenn. Jurayj ji nekk foofu dëddu àdduna complètement, jaamu Yàlla, julli rek. Mu am ñoo xam ne ci dëkk bi loolu dafa leen a gêné, ñu bëgg koo fexeel. Foo gis ku baax rek am na ñu mu gêné, moo xam ci dëkk bi la, booy góorgóorlu ci lu baax am na ñoo xam ne gêné nga leen te séq ak ñoom dara. Bu dee ci koñ bi la noonu, bu dee ci kër gi la noonu, te pourtant xëy na jotewoo leen, defoo leen dara, mais njub ga ngay nekk soo moytu rek da nga leen di gêné, parce que bon nan te bëgg nañ ñépp bon. Ñooñu toog waxtaan, ñu ni waa ji daal war nañ koo fexeel parce que yi muy woote nii nangam ak nangam. Ñu ni ni ñuy def, am na ndaw su nekk ci biir jataay ba Xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na taaram foo ko takk weesu na ko. Kon ndaw si wóolu na boppam. Mu ne leen man ba ngeen ma confier dossier ma nërmeel ko. Ñu ne ko kon jox nan la ko. Loolu it lañ cay jàngee mooy bëri na ñu bon ñi bu ñuy bëgg a yàq nit ci ñaar yi lañ koy jaarale, imma ci jigéen wa imma ci alal. Ndaw si dem ca moom, kii mi ngi ci biti dëkk ba, wéet na, kenn nekku fa. Ndaw sa nekk di ko provoqué, waaye siggiwul sax xool ko, siggiwul sax xool ko. Ndaw si ba mu demee ba découragé, mu gis sàmmam bi, mu jox ko boppam, sàmmam bi tëdd ko, ngeen jéggal ma ci baat bi. Ci diggante bi yaayam ñëw na fa ñetti yoon. Bu mu ñëwee rek da koy fekk muy julli, fekk namm na ko, bëgg na koo gis, cofeel mi ngi ci moom. Su ñëwee ne ko Jurayj, Jurayj nee na ma nekk ci julli naan rabbi ummi wa salaati, nee na muy sikk sàkk ndax ma dagg julli gi wuy sama yaay wala ma continuer. Noonu lay def rek di ci sikk sàkka bay yaayam mer dellu. Bu subaa yaayam ñëw defaat loolu, mu cay sikki sàkk ndax day dagg julleem wuy yaayam wala day gën a julleem, ba yaayam dem. Ñetteel bi yaayam xonet ni ko bala ngaa dee, bala ngaa faatu, yal na la Yàlla fitnaal ci jigéen. Dem yoonam. Ndaw si ñu toog tuuti, dëkk bi ñu ni ndaw si ëmb na. Ñu ne ko ko la ëmbal, mu ni leen duma ko waxagum kenn, waaye su ma amee doom dinaa leen ko wax. Yooyu mbir la yoo xam ne day tax nit ñi gën a bàyyi xel xibaar bi, parce que kon kii ki ko ëmbal ku rëy la, lu tax ñemewu koo wax, kon kii du ko tuuti. Mais loolu lépp ci pexe yi la. Mu am doom, ñu ne ko ko la ëmbal, mu ni Jurayj ji. Ah, kee nga xam ni mi ngi jaamu Yàlla nangam, nit ñi daw ak seenug ëppal. Te Yàlla nee na in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, xibaar bi ñëw wóorlul, waaye ñu daw rek tàmbali fitnaal ko, dóor ko bam ni lasar, jàkkaam jam doon jaamu Yàlla ñu waddal ko, ñi yore yat, ñi yore xeer, ñu sonal ko ba mu nekk ci diggante dund ak dee, ñu jël yóbbu ca kanamu buur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu ne ko yow ndakate da ngay wax da ngay jaam Yàlla, ndakate yow da ngay def nangam ak nangam. Mu ni lu xew? Ñu ni ndaw si nee na yaa ko ëmbal ba xale bii ci la juddoo. Mu muuñ, waaye waxul ak ndaw si, siggiwul sax xool ko tamit. Mu muuñ, muuñ googu muuñ gu rëy la, dina feeñ ci jeexantalu xissa bi. Mu ne ana xale bi? Ñu ne ko xale baa ngi nii. Mu julli ñaari rakk, ñaan boroomam, parce que mi ngi ci diggante bu critique, diggante boo xam ni moom ndimbalu Yàlla dong ko fi mën a fekk, waaye sinon moom dina yàqule ca àdduna moom. Yowmal xiyaam nag ay maqaama la fay fekk. Mu julli ñaari rakka, jël baaraam bi jam ko ci biiru xale bi, ni ko xale bi kuy sa baay? Mu ni ko diw sàmm ba. Nit ñépp daw song ko, ñii di ko raay, ñii di ko jéggalu, ñii di def lu nekk. Ñu ne ko dañ lay tabaxaatal nag sa jàkka ji, yow jéggal ñu, waaye dañ koy tabax sax ci or. Mu ne leen déedéet, xam nga lu ma bëgg, sama jàkka ja na mu nekkee woon ban, delloo leen ko rek ca loola, soxlawuma or, soxlawuma jamaa, tan may ma rek jàmm ak salaam, ma delluwaat ci la ma nekk. Ñu defal ko loolu mu dellu. Avant muy dellu nag, kilifa gi ni ko yow da ngaa ñëw ñu ne la ndaw si moo la tuumaal nee na nangam, nga muuñ, lu tax nga muuñ? Mu ni parce que xam naa ni rek sama ñaanu yaay ga moo ma dal, ndax ñëw na di ma seet, ma waroon koo wuyu, mu mer ba dellu, waaye lam ma ñaanaloon mooy bala ngaa dee Yàlla na la jigéen fitna. Fitna googu moo ñëw. Mbokk yi, xissa la boo xam ni bu yéeme la, lu bëree bëri lañ ci mën a jàngi. Bokk na ca mooy waajur du lu tuuti. Gis nga ku Yàlla dimbali ba nga dund ak say ñaari waajur wala kenn ci ñoom, Nga koy sàggane ba ñu dem, yow perte nga lu bëree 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 bëri. Waajur dafa foor. Waajur, toppatoo waajur moo gën a foor jaamu Yàlla boo xam ne naafila la. Waxuma nag farata, mais boo jugee ci juróomi julli farata yi nga doon julli guddi dem toppatoo say waajur moo ko ëpp solo. Kon waxatuma kon kay gëdd waajuram, waxatuma kon kay sànni loxo ay waajuram, waxatuma tey kay tongoog waajuram, waxatuma tey kay gëne la waajuram ak kaneen wala ñeneen. Yàlla nee na wa qada rabbuka an laa taabudu illa iyyah, lum ca teg wa bil walidayni ihsaana. Ginnaaw moom nee na say ñaari waajur. Kon du lu tuuti. Yàlla daf ñoo dénk sax ñu rafetal jëmale ci suñuy ñaari waajur. Wa wassayna al insana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Yàlla nee na maa ngi leen di conseiller ci seeni ñaari waajur, parce que buñ kontaanee ba ñaanal la, wallahi mën ngaa rëcc àdduna ak àllaaxira. Say waajur ñuy kontaan ci yow di la ñaanal moo gën ay millions yooyu génne dem di raam di ko joxe sëriñ. Bu la sa yaay wala sa waajur waxee nga ne ko ëf génn, doo ko jox dara dem joxe ko kaneen, yaa ngi sànni sa àll. Sa waajur kontaan ci yow ñaanal la, amul lu ko féete kaw. Waaye ñu mere la ñaan la Yàlla, musiba la. Bari na ñuy sonn lool waaye duñ am benn résultat. Bari na ñoo xam ni mënoon nañoo bañ a sonn ci àdduna te coono ya la leen ci jur, la leen ko jural mooy tàngal gu ñu tàngal seen xolu waajur. Kon mbokk yi, ku ci am waajur te faatoogul na góorgóorlu. Liñ ci mën a jàngewaat mooy ndakate tamit jaamukatu Yàlla bi war na góorgóorlu jàng diineem encore bu baax a baax. Mbir mi du xër rek. Tey boo jàngee ba xam fiq bu baax a baax, di nga xam li nga war a jiital ak li nga war a jiital. Tey juróy ji su fekkoon ni xam-xam ba xóot na dëgg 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 dëgg, bu yaayam kiiwee du fa nekk di sikk sàkk. Mais comme amagul kum laaj, delluwul ci ay woroomi xam-xam, jaamu ko te Yàlla ku bëgg lu baax la woon, xelam rek la doon dem. Waaye bu doon boroom xam-xam dina xam ni day war a dagg julli gi dem toog ak yaayam ba yaayam dem mu doogoy julliwaat. Lañ ca mën a jànge mooy jafe-jafe fu mu la mën a fekk, dellul ci sa borom. Soo delloo ci sa borom rek mu dimbali la. Xoolal bi affaire bi xatee, dóor nañ ko, laajagun ko dara, mais ban ko mayee tuuti aafiya féex, lim ci njëkk a def mooy profité julli. Yàlla ni wastainu bi sabri wassalaa wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Julli daf lay dimbali ci nga génn ci ay xat-xat. Waaye di nga ci jànge ni bëri na ay noon yoo xam ni ñi ngi la wër, boo moytul bis bu nekk guddeeg bëccëg ñi ngi fexe pour faagaagal la. Ña ca jiitu nag mooy noonu bu lislaam yi, bëgguñu lu dul faagaagal jullit ñi, bëgguñu lu dul ñu jaar ci yoonu siraata mustaqim ñu faagaagal leen. Ngir lan? Ngir kiñaan gu nekk ci ñoom. Yàlla wax na ko, Yàlla nee na wadda kathiru min ahli alkitaabi law yarudduunakum min baadi imanikum kuffaaran. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xasadan min indi anfusihim. Bëri na ay noonu lislaam wala sax ay ñu bon ñoo xam ni bis bu nekk ñi ngi lay fexeel guddi ak bëccëg ngir kiñaan gu nekk ci ñoom. Kon yow mi jullit, yow mi góorgóorlu, wéerul ci borom bi subhanahu wa taala, sampul ci moom, sësal ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu boobaa incha allah rabbi Yàlla mooy ki lay défendre, kenn du la mënal dara, parce que Yàlla nee na inna Allaha yudaafiu an alladina amanu. Yàlla subhanahu wa taala mooy défendre ñi gëm Yàlla. Mbokk yi, bokk na ci liñ mën a jariñoo ci qissa bi mooy ndakate bëri na ñoo xam ni suñu gisee karaama rek yow jeex na, xàmmee tunu ni kat karaama Yàlla moo koy def ci nit ku baax. Ndax di nga toll ci situation boo xam ni soo delloo ci Yàlla, Yàlla génn la ci. Karaamatul awliya dafa am, comme ni mu'jizatul anbiya amee.
Mais Yàlla moo ko ciy jaarale rek. Nit du taxaw ni tey dinaa am karaama, déedéet. Moom xamuloon ni xale bi dina wax wala du wax, waaye wéeru na ci Yàlla, Yàlla defal ko karaama boobu. Mais gis nga boo ko defee ci ñoo xam ni xamuñu, boo mutu yow dañ lay mujj def Yàlla yow. Xoolal nun mujj di ko raay ak di ko di barkeelu ci moom ak ci nàngam. Loolu mooy li am tamit suñ jamono. Da ngay gis ko baax, am na karaama wala amul karaama, nettali nañ ci moom karaama, waaye da ngay mujj yow def ko bi Yàlla far. Moom ngay ñaan sa soxla, soo ñëwee moom ngay raay. Ab yéreem sax boo ñëw boo gisee da nga koy raay. Fu mu toogoon sax ngir kerlu moom su faatoo yow da ngay dem foofa. Fu mu romboon julli jot mu julli fa ñaari rakka, soo moytul at bu jot nga dajale nit ñi ni leen ñëw leen ñu dem ñu julli fa ñaari rakk. Loolu la koy waral mooy ñàkk xam diine. Mbokk yi, bokk na ci lu mën a jànge ci xissa bi mooy doylu. Juray ji mujj na bu joxoñoon fu mu joxoñ ba ca buur ba ñu def ko, mais déedéet, dafa doylu ca lam am. Ban ko bëggee tabaxal jaamukaayu Yàlla boo xam ne or la sax, dafa leen ni bu soxlawu ma ko, defal leen leen ma rek sama yëf ya ngeen yàqoon nga xam ne maa ko def ci sama alal ju ma lew, defaraatal leen ma loolu te bàyyi ma may ma jàmm. Kon mbokk yi, xissa bi lu bëree bëree bëri lañ ci mën a jàngee. Du daj, du yem ci, du doy ci benn xutba, amaana sax du yem ci ñaari xutba, ndax ay njariñ yu bëree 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 bëri moo ci mën a génne. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nu Yàlla xiir ci boppam. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahuma la tada lana damban illa gafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axira illa qadayta, ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukum allah.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, ñu salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalix. Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku ne fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Mooy alquran ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am nañu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp xat na.